Vendredi 16 octobre 2020, fii ci Feeling Dakar, dal leen ak jàmm. Li gën a fës ci xibaar yi bokk na ci ki nga xamante ni moo di 10 000 problème. Atem nag daal dinañ koy def, juge bi daal dina joxe verdict bi. Bokk na ci tamit li nga xamante ne ni moom moo di Division spéciale de cybercriminalité, ñoom nag daal dinañu démanteler benn réseau de pornographique bu mag fii ci dëkk bi, ba nga xamante ne ni ay xale yu jigéen yoo xamante ne ni ci 17 ans rek la ñu toll, ñoom ñoo ko daal di taxawaloon. Ki nga xamante ni tamit moom moo di Boli, nekk xale bu jigéen boo xamante ni basketteuse la, dëkkoon foofu ca ginnaaw raay. Moom gannaaw ba nga xamante ne ni dafa daal di réeroon ay mbokkam rek, moom tamit daal dina feeñ. Mbir yi ci biir tamit dinañ ko daal di ñëw andi leen ko ay yaatal ci kanam tuuti. Dañ koy jeexale nag ak li nga xamante ni moom moo di image du jour. Image du jour nag tey dañ leen koy jagleel ki nga xamante ni moom moo di Mia, nekk actrice, nekk xale fi nga xamante ni moom moo di ca Pod ay Marichou.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Mbokku internet ñuy bàyyi xel saa su ne fii ci Feeling Dakar, daleen ak jàmm. Ñu tàmbalee nag xibaar yi ak ki nga xamante ni moom moo di Mouhamed Fall, ñu gën koo xam ci 10 000 problème. Moom nag gannaaw ba nga xamante ni dañ ko tegoon loxo ci jamonoy màggal bi rek, mu daal di yoroon li nga xamante ni moom moo di 2 juin. Moom nag Mouhamed Fall moom le ni ki démb lañ ko doon àtte, ba tax na nag tribunal bu Diourbel daal dina koy condamné à 15 jours de prison. Moom nag Mouhamed Fall moom le, alias 10 000 problème, dafa daal di reconnaître li nga xamante ni moom lañ koy tuumaal, muy bañ koy teg loxo dafa yoroon li nga xamante ni moom moo di 2 juin. Ba noppi sax moom dafa daal di jéggalu bu baax a baax ci kanamu tribunal bi. Dañuy dem ba Guinée, daal di wax nag ci assassinat bu colonel bi nga xamante ni moom mu ngi bokkoon ci commandant bu camp militaire bu Kindia. Moom nag daal di nañ koy rey gannaaw ba nga xamante ni 48 heures moom moo daal di des ci élection présidentielle yi war a am foofu ca Guinée. Tension bi nag daal dina yéeg bu baax a baax foofu ca Guinée Conakry. Ba tax na nag lu ñu mën a wax rek ci assassinat bu colonel boobule nga xamante ni mu ngi daal di am ni ki jeudi 15 jàpp vendredi 16 octobre ci guddi. Ba tax na nag colonel Mamadi Condé moomule, ay homme de tenue yoo xamante ni dañoo daal di armé wu rek, ñoom ñoo daal di tiré ci li nga xamante ni moom moo di commandant boobule nga xamante ni moom mu ngi bokkoon ci camp wu Samaroya nga xamante ni mu ngi nekk foofu ca Kindia, ci boy génn Conakry. Ci benn communiqué nag ba nga xam te ni daal nañ koy diffuser ni ki tey ci suba, ministre guinéen bu défense bi nag daal dina confirmer li nga xam te ni moom moo di décès bu colonel Condé boobule. Daal dina assurer tamit li nga xam te ni moo di force de défense yi dinañu réagir ngir sécuriser li nga xam te ni moom moo di camp bi ak li ko wër. Situation bi nag nekk na en contrôle bu ñu sukkandikoo ci ministre bu de défense bu Guinée boobule. Mu daal di koy jeexalee rek ni ko ay enquête daal dinañ koy ubbi ngir am ay leeral ci li nga xam te ni moom la di mbir moomu le. Dañuy daal di wax nag ci xale bu jigéen ba nga xam te ni mu ngi dëkk ca ginnaaw raay, di Bolikan, nekk basketteuse, nga xam te ni moom dafa daal di disparaître woon ni ki fan yee la ñu génn. Moom nag Bolikan, jeune basketteuse bi nga xam te ni mu ngi toll ci 18 ans, daal di nekk foofa ca Thiaroye Basket Club. Moom nag gannaaw ba nga xam te ni dafa daal di disparaître woon, moom daal di nañ koy retrouver waat. Moom ci jëmmi boo xam sax moom moo daal di yóbbu boppam fi nga xamante ni moom moo di police bu ginnaaw raay, daal di fay évoquer li nga xamante ni moom moo di enlèvement ngir justifier li nga xamante ni moom moo di disparition wam. Teesu enlèvement boobu nag daal dinañ koy xaw a douter, ba tax na sax bu ñu sukkandikoo ci information yi nga xamante ni L'Observateur daal dinañ koy jox rek, moom moo di police daal dina ubbi benn enquête, ndax nag xale bu jigéen bi dafa daal di dem ba xolam sedd, mu daal di ñëw, ñu daal di laajte rek ndax enlèvement la wala moom ci boppam dafa génnoon seen kër. Lu ci mënti am rek, police daal dina ubbi ab enquête.
Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Di nga am info yu leer ci people et sport, politique.
Bu ñu jógee foofu, dañuy daal di wax ci li nga xamante ne ni moom moo di Afro Basket 2021 bi nga xamante ni ñu ngi ko prévoir woon niki mois de septembre 2021. Waaye nag FIBA daal dina jël dogal ci lu ñeel match éliminatoire yi nga xamante ne ni mu ngi waroon am ci mois de novembre bi. FIBA nag dogal bu mu jël rek moom moo di Sénégal du def match éliminatoire yooyu noonu. Sénégal daal dina qualifié d'office ci li nga xamante ne ni moom moo di Afro Basket yooyu. Loolu dogal boobu nag, li tax ñu jël ko moom moo di contexte actuel bi ñu nekk, moo di pandémie bi di coronavirus. Loolu moo waral mënuñoo jël li nga xamante ni moom moo di risque di organiser li nga xamante ni moo di match éliminatoire yooyu noonu la, ndax wóorul benn yoon. Waaye nag ñoom li ñu daal di def rek moom moo di daal di choisir quatre meilleurs classements yi ci Afro Basket 2019 bi nga xamante ne ni daal di nañ koy génn. Ba tax na Sénégal nag daal di woon bokk ci quatre meilleurs yooyu loolu le, mu nekk Sénégal, Nigéria, Mali ak Mozambique. Ñoom ñeent ñooñu le dañoo daal di qualifié d'office ci li nga xamante ni moom moo di Afro Basket bu 2021. Ba tax na Afro Basket féminin bi nag daal di nañ koy prévoir niki le 17 jàpp le 26 septembre 2021. Dëkk bi nga xamante ni nag moom moo war organiser boobule Afro Basket nag, jamono ji kenn xamagu ko, benn candidature amagul jamono ji. Dañuy daal di wax nag ci benn réseau pornographique bu nga xamante ni dañ ko daal di démantelé. Ba tax na bu ñu sukkandikoo ci journal bi di Enquête, nga xamante ni moom moo daal di bind article bi, mu ngi xamal rek ni que mbir moom noonu mu ngi fu mu jugee rek moom moo di benn dénonciation ba nga xamante ni benn xale bu jigéen buy wuyu ci turu P Fall, daal di toll ci 17 ans, daal dina koy def. Moom nag dafa daal di dem niki barki démb fa nga xamante ne ni moom moo di ca locaux yu Division spéciale de cybercriminalité di DSC, daal di fay dem gannaaw ba nga xamante ne ni dafa daal di am benn vidéo pornographique ba nga xamante ne ni ñu ngi ko def le motif, mu ngi circuler ci li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi. Naka noonu nag la ki nga xamante ni moom moo di P Fall daal di dem déclarer foofu noonu ci kanamu enquêteurs yi rek ni que dafa daal di nekk victime xaritam boobule nga xamante ne ni mu ngi tudd MDA. Bu ñu sukkandikoo ci P Fall, lu mu daal di xamle rek moom moo di kooku nag xaritam boobu supporté woon li nga xamante ne ni moom moo di succès bu mu amoon ak réussite bu mu amoon, ngir mu venger wu ci moom nag, looloo waral mu daal di divulguer ay vidéo yi nga xamante ne ni ñoom dañ ko doon yónnante ci seen biir. Moom nag loolu la xam ne ni que loolu la demee. Waaye nag li nga xamante ni moo di enquêteurs yi dañoo daal di jël téléphone am rek daal di koy vérifier. Naka noonu la ñu daal di daj ci ay vidéo yoo nga xamante ne ni ay film porno la, ñu daal di mettre en scène li nga xamante ni moom moo di ay xale jigéen mineur yoo xamante ni ñu ngi toll ci ay 15 à 17 ans. Loolu nag moom moo waral enquêteurs yi daal di def li nga xamante ni moom moo di ay investigation. Naka noonu nag la ñu daal di jàppee ki nga xamante ni moom moo di P Fall mi nga xamante ne ni dafa jugoon rek ngir dénoncer li nga xamante ni moom moo di xaritam. Waaye nag naka noonu la enquêteurs yi daal di jàppee ki nga xamante ni moom moo di P Fall. Gannaaw ba ñu vérifier téléphone am, la ñu gis rek ni que ndekete moom dafa nekk ci bopp benn réseau de prostitution, moom moo ko jiite, daal di utiliser ay xale jigéen yoo xamante ni ay mineur la ñu am, ñu ngi toll ci 15 jàpp 17 ans, ngir tourner loo leen ay film amateur yoo nga xamante ni daal bu ñu paree dañ koy daal di jaay benn bu nekk 50 000 francs, daal di koy jaay ay góor. Loolu nag lañ doon liggéey. Moom actrice yooyu loolu sax dañ doon jot li nga xamante ni moo di seen commission gannaaw ba ñu jaayee li nga xamante ni moom moo di vidéo yooyu le. Ci vidéo yi nag dañuy gis rek ni que am na ay xale yoo xamante ni ñoom lu ñu doon utiliser rek moom moo di vibromasseur wala sextoy. Enquête bi nag ba tey mu ngi wëy, waaye nag daal dina révéler rek ni que bande boobule dafa daal di woon louer appartement fi nga xamante ni moom moo di Nord Foire. Foofu nag lañ doon tourner li nga xamante ne ni moom moo di seen film yooyu noonu le. Waaye en attendant nag ñett xale jigéen daal nañ leen teg loxo jamono ji nag nga xamante ni ñoom moins de 17 ans la ñu am. Daan nañ leen mettre en garde à vue, dinañ leen présenter nag li nga xamante ni moo di procureur bi.
Tey nag image du jour bi dañ koy daal di jagleel ki nga xamante ni moom moo di Mia. Mia nag moom mu nekk actrice, nekk xale fi nga xamante ne ni moom moo di ci série bi di Pod et Marichou, nekkoon ci doomu Eva ak ki nga xamante ni moom moo di Pod. Moom nag tey lañ leen daal di an bàyyi rek ak li nga xamante ni moom moo di image du jour.
Peccum liir su neexee day ñaa ko jëri yéen a jàpp ci mag yi waaye. Xale yi Sénégal way naa leen nangul, xale yi Gambie maa leen wóolu.